Ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax ne que ñu ngi waaj le 5, le 5 mai, diggante asiko yi. Bu ngeen ñu mënee baal tuuti, sama baat bi dafa dee de, wax leen ko.
Asiko, asiko, une minute rek, maa leen ko ñaan, une minute rek. Jaral.
Jaa ngeen jëf, kenn du yéen waa asiko yi ñoo wóor. Di leen nuyuwaat, di leen ziar, di leen wax ne que le 5 incha Allah, lu waay doon jaay dafay lamb, te nee naa leen looy bañ mu romb bu ko jàppal bés. Le 5 ñëw na, diggante Tapha Mbeur ak Mor Kankang. Ñoom ñaar ñu demoon fi nga xamante ne mooy Maroc, waa ji seen combat. Ma jëli Tapha Mbeur aéroport, mu am lu mu wax. Mor ñibbisi, ma jël si jëli ko, moom it mu am lu mu wax. Tapha, maa ngi lay nuyu di la ziar. Ginnaaw bi ma la jëli jee aéroport, am loo ma waxoon ne Mor wax la am ci combat bi, mer bi mu meroon day continuer di mer ba tey, yaa ngi ci loolu.
Waaw, ginnaaw baatu auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, ginnaaw ma sante Yàlla, di julli ci Yonent bi, di gërëm sama ñaari waajur. Waaw, di ñaan une minute de silence pour suñu papa Gaston Mbengue mi fi wàññeeku. Ñu defal ko une minute de silence rek, après ñu doog a wéyal lépp lu ñuy wéyal, incha Allah.
Mat na. Ayca, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Continuer ci moom.
Waaw, ginnaaw li ma waxoon rek, ga baatu auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, ma sante Yàlla, di julli ci Yonent bi bu baax, di gërëm sama ñaari waajur, di gërëm waa Parcelles yëpp, 1 ba 26, bàyyuma kenn, waa Cambérène, waa Grand Médine, waa Nord Foire, waa Cité Damel, waa Nations Unies, waa Cité Fadia, Golf, fépp foo xamante ne ku ñuy bëggee mi ngi fa rek, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziar. Di nuyu sama mbokku mbër yi ngeen fi fekk ak sama supporters yi nga xamante ne ñoom ngeen fi fekk. Di nuyu képp koo xamante ne def nga dérangement ak déplacement ñëw fii, maa ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu sama papa, sama grand, sama lépp, grand aada mi ngi nii taxaw sama wet, ki nga xamante ni lépp moom la. Ñu ngi koy nuyu, ñu ngi koy ñaanal ci gudd fan ak wér, di ñaanal ko mu fekkee lépp. Waaw, di nuyu Boy Faye mi nga xamante ni boppu combat bi taxaw ba léegi amul jàmm, lekkul, naanul. Di féliciter Ñang Mbaalo bu baax a baax a baax si victoire bi mu am, di féliciter Mamadi Ndiaye, di encourager Boy Franc mbër, di encourager Talfa. Xam nga, di leen wax ni làmb nii la, ñun ay espoir lañ, te li suñu kanam moo ëpp lii di ñëw. Yàlla na li si kanam dàq li ñu romb yëpp. Képp ku si am ndam, Yàlla na la ndam li jik. Képp ku si am defet, Yàlla na defet yi yem foofu, li si des yëpp nekk ay ndam. Di nuyu Giro Seras, moom it amul jàmm, amul salaam. Di nuyu waa écrit bi yëpp, bàyyi ma kenn, waa Dodoraat, waa écrit Grand Médine, waa Rock Énergie. Yàlla may ma ndam lu seddu guy. Maa ngi sàkku ñaan si ñëpp. Waaw, cat dafa gaaw, Yàlla na ma Yàlla lafal cat, na ma nit ñi ñaanal bu baax a baax a baax. Waaw, xale laa te waaw, soxla naa bis bi torop. Waaw, donte làmb fo la, mais bis bi dama ko soxla, sama waa écurie ko soxla, waa Parcelle dañ ko soxla. Maa ngi siy def lépp lu si war, daj naa si ay coono yu métti, Yàlla nañu Yàlla fay coono.
Ayca, Mor bi nga jël, xam nga ko, ndax nee na da ngay jël avance bi, mais dafa mel ni da nga koo umpale.
Non, moom na gëm ni xaw ma ko rek. Waaw, na gëm ni xaw ma ko, na gëm ni entraîné wu ma, na gëm ni dama topp politique bi. Loolu na ko gëm. Buñ demee si géew bi, moom dina xam lan laa mel quoi. Li ma koy wax rek mooy góor balaa nga koy yeb ñam ko.
Loolu rek laa koy ñax.
Te bu dimanche incha Allah di ngeen ñamante.
Bu soobee Yàlla suñu borom, bu ñu Yàlla mayee gudd fan ak wér, may ko talak fekkee, may ma talak fekkee, incha Allah dinañ jëflante.
Tapha Mbeur, Mor Kankang bu ñëwee amoon ci lu mu jógee, nga am ci loo jógee, mu ñëw téye boppam, nan ngay def?
Làmb ji amul téye bopp, amul joxe bopp.
Mais bu ñëwee taxaw téye boppam, nooy def?
Man dañ maa sant ma ñëw jël si li ma moom. Man lijjantiwu ma lan lay indi.
Bu ñëwee.
Liñ ma sant mooy demal nga jëli li nga moom. Man ndam laa jël si, incha Allahu rabbi. Lijjantiwu ma lu muy def.
Mais bu taxawee da ngay dem.
Léegoo li ma la wax, moom li muy def concerné wu ma.
Lan moo la concerné?
Li ma ñëw pour appliquer, te bu arbitre sifflé dama koy appliquer.
Mais ñaar ñooy bëre, bu ñëwee taxaw taxaw ne du dëggal boppam, da nga koy fekk ji wala ngay taxaw def comme moom?
Xam nga koo xam te ni yaa ngi lijjanti dëggal na boppam am dëggalul boppam, mooy ki nga xam te ni di nga ko xaar wala di nga am looy xool ci moom. Man lijjantiwu ma dara si moom. Man la doomu gara aada, damay jëli li ma moom, incha Allah rabbi.
Léegi la 5 incha Allah, moom lan la am ci combat bi? Puisque mu ngi doon wax bàyyi na ko may mu indi ay sabaram, ndax nee na wax kese nga am ci combat bi ak daanu. Moom lan la am ci combat bi?
Combat bi lëmbal kese la si am ak téyex. Ñun ñoo ko dàq fecc, ñoo ko dàq ambiance. Waaw, bugguma wax ju bëri parce que bugguma ñu yaakaar ni dama xeeb ak yooyu. Boo xoolee, il faut ma limiter samay kàddu, bugguma sax wax ji di déborder. Mais daal, en tout cas, na xam ne ki muy bëreel fonk na bis bi torop. Maa ngi woo samay mbokku Saalum Saalum bu baax a baax a baax a baax. Ñi ma mën a teel kurus nañ ma teel kurus, ñi ma mën a ñaanal nañ ma ñaanal. Sama adversaire Mor Tine la tudd. Képp ku si mën a def ay ñaan, def si ñaan. Mor Kankang mun tudd Mor Tine, nañ ma si ñaanal. Ñi mën a teel kurus nañ ma teel kurus. Waaw, man làmb ji dama ko soxla, dafa am billaahi wallaahi taala.
Woon bu laa mujj jeexee da nga koy invité mbaxalu Saalum wala la maa fekkee.
Waaw, man Saalum Saalum laa, bu ma ko invité mbaxal Saalum rek wàcc naa. Mais bëgguma sax demagum si débat boobu, bàyyi ba ma daan ko ba pare. Damaa bëgg ñi may déglu ñu xam ne damaa fonk bis bi, nañ ma ñaanal. Li si war def naa ko, dañ naa ay coono. Ñoom Boy Fay, ñoom Ñang Mbaal, ñoom Giro, may ñu ma dara. Entraînement naa li ma war a entraînement. Li si des mooy ñu ñaanal ñu, ñu dégg suñuy loxo Yàlla, Yàlla suturaal ñu, may ñu ndam. Du ñu naagu, du ñu xeeb adversaire bi, duñ ko ñàkk a nawloo, waaye dinañ am nañ sañ-sañu ñaan suñu borom Yàlla may ñu ndam. Loolu la ñuy def ngir Yàlla xam ne ñun dañoo doyloo Yàlla, wóolu Yàlla.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Jaajëf Tafa, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar, di nuyu ñi nekk ci stade bi yëpp. Tey open de presse bi tey, lu tax nga indi ko fii ci terrain Église? Parce que gis nañ ne da nga ko daan defee sa koñ, mais tey est-ce que bi nga ñëwee ci terrain bi, par rapport ak Modou mi fi doon ñëw, est-ce que tey amoo lu la bett par rapport ak boo yi ni ñu la wuysee?
Ñun dara duñu bett, ay xale lañ. Ñun ay xale lañ, te ñun xale rek la ñuy mës a doon. Te àdduna, il faut persévérer, il faut ngay ibbi say bët, ngay maanaam am ay mébét. Tey borom bitigu mbagg boo gis, boo ubbee xol bi, magasin bu rëy nga siy fekk. Ñun ñëpp ay doom Parcelle lañ, drapeau Parcelle la ñuy défendre. Tey stade bi, ku fi ñëw benn couleur ngay défendre, muy Parcelle. Booy ñëw ci stade bi, stade Parcelle ngay wax. Kon ñoo bokk lépp. Tey kontaan naa parce que bi ma ñëwee fekk naa booy fees fi dell, samay mbokki mbër ñëw soutenir ma, jàppale ma, samay xarit ànd ak man, ku si mel ni ñoom Zim, ñoom Mandiaye Top, ñoom xam nga Mou Alvin, ñoom Tafa Faye, ñoom Lady Zo, xam nga bàyyi ma kenn, ñoom Lay Kopar, xam nga ñoom Ndiaga, ñoom Bébé Zal Maurice, xam nga ñoom Moussa bu Ndaw, ñoom Nama Sané. Waaw, booy interview yëpp, waa Dental, waa Parcelle 1 ba 26, bàyyi barki alxuraani karim, aw ma seen fay. Waa interview, ma seen doom laa, seen rak laa, seen jarbaat laa. Maa ngi leen di woowaat, du ma mës a doon lenn lu dul seen doom. Bëgg rek Parcelle jëm si kanam moo tax may jéem lépp lu may jéem. Maa ngi woo ñëpp, képp ku gis ni Tapha Mbeur sax woowu ma, maa ngi profité fii di la wan ni sa rak laa. Maa ngi sukkaat ci say tànk di la woolu, muy mbëri mag yi fi ne, muy mbëri ndaw yi fi ne, muy supporters yi, muy mag yi, muy ndaw yi. Ñun ay xale lañ, te ñoom bu dee ñooñu mag, bu dee ñun juum nañ sax, nañ ñu teg si yoon. Waaw, di woo képp kuy entraîneur, entraîneur écurie boo munti doon, ñu ngi sàkku sax xam-xam parce que ay xale lañ rek. Parcelle 100% la, écurie yi tur la nii rek, mais ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Waaw, ñoom maab sa kosu maab sa Ous Garga, Ous Garga ak bébé ak Usu bébé kii nu mu tëddati, Usu bébé magam ak kosi, ñoom Carré, ñoom Dev, bàyyi ma ci kenn, kosi yëpp, parce que tey boo limee rek da ngay juum, mais Dev ak Carré dañoo sonn ak ñoom Usu bébé. Maa ngi nuyu bu baax a baax borom daaru Cerno, Waaw, maam Thierno borom daaru borom Géejawaay, maa ngi koy woo bu baax, di woo sama mbokk patriote yi, di woo képp kuy autorité parcelle. May ma rek, dafa am lu tax, parce que gars yi bëri ñiy génn ñu ne Tapha Mbeur instant ni gars yi ñu ngi koy jàppale namul dara. Te bàyyi tey am na samay sarax yu nga xamante ne dañ maa jàppale pour ma def ko. Maa ngi woo autorité yi pour ñu jàppale ma, parce que tamit xam nga fii kenn munul, ku ñu jàppale rek moo fi ne. Mais instant bii nii on a besoin, dañoo am soxla si jàppale bi, muy autorité yu fi mënti nekk, muy Parcelles ak feneen, muy képp koo xam sama mbokku patriote nga, muy koo xamante ni feneen nga bokk, nga xam ni Parcelles nga dëkk wala dëkkoo fi, maa ngi lay sàkku ndimbal, parce que làmb dafa métti. Instant yi kaar yi waxaguñ si, billet yi waxaguñ si, añ bi waxaguñ si, samay sarax ak samay frais dara matagul. Maa ngi sàkku gars yi ñu jàppale ma.
Dina ñëw, dina ñëw, gars yi ñëw leen ngeen jàppale ko. Tafa.
Waa déglu ma rek benn affaire, maa ngi ñaanal sama doomu ndey Petit Lo. Petit Lo ñoo bokk benn bis bu ñuy bëre. Amaana sax tey lañ bëggoon boole affaire bi def ko benn, mais l'homme propose, Dieu dispose. Yàlla moo dogal mujjul antu, mais maa ngi koy ñaanal ndam, moom sama doomu ndey la.
Deuxième question bi Tafa, parce que première question bi yàgg nga ci trop, après nga woote. Tafa, voyage bi nga def Maroc, nga dem waaji, adversaire bi dem waaji, ñu ñëw gis adversaire bi di Mor Kankang xaw a yokk ci wàllu maas, Tapha Mbeur xaw a wàññeeku. Contact bu bari la, takk gant bu bari la, daw ci naaj bu tàng la, wala ñàkk entraînement la?
Non, coono mënta ànd ak yaram. Lu leer laa la wax. Bi ma ñibbisee, ñoom booy fay dañ maa mayul dara. Contact naa bay bëgg a dee, physique naa, takk naa gant, coono yu nekk daj naa ko. Man nag uti wu ma woon yaram, man doole laa uti woon, te gëm naa ne am naa doole. Bu ñu jàppantee dina si xam dara. Waaw, ay yaram ak yooyu amul solo. Modou Lo mooy suñu kilifa, te mës ta mat 120 kilos, mës ta mat 115 kilos. Kon yooyu amul solo. Liggéey nañ te wóolu nañ li ñu liggéey, te ñun duñ ay muscle court, ay muscle long lañu.
Tafa, dañu gis ci sa départ nga tegle ay plus de victoire. Tey jii ñu doon xaar Tapha Mbeur ci gaa yi, muy fëgg ci gaa yi, ci espoir yi nga xamante bi ñoo gën a ràññeeku ci làmb. Nga jekk saa yi ndox ndox am, xàmmeetul Tapha Mbeur par rapport ak bi ngay bëreeg ay ñoom daangu teye caatu Kër Massar wuli gars yi di leen dóor muy daanu. Mais Tapha, gën ngaa wane sa bopp. Est-ce que mën nañu xaar sa tàkkusaan ak Mor Kankang, nga xam ne lu mu am ci sa ngemb bu bëre nga wane ci sa bopp ba sénégalais yépp nangul la?
Waaw, damay sant Yàlla rek di wane ni man yaakaar naa ni sama palmarès baax na. Man ñaari mbër ñoo ma jàpp daan ma, def naa plus de 10 victoires, xaw ma 11. Donc damay sant Yàlla. Àdduna nag loolu dafa am si loo gis, liggéey boo gis des fois dina am bés yoo xam ne du sa bés. Te kon bu doon sax dama am ay ñàkk yu bari, kon dañuy sant Yàlla di xam ne lépp loo xamante ni gëm nañ ni ñu ngi ko manqué, ñu ngi koy ut di ko def, li si war ñu ngi koy def. Yàlla mooy may ndam, Yàlla nañu Yàlla may ndam. Te gëm nañ ni bu le 5 dinañ gis Tapha Mbeur bu bees tàq, dinañ xeex, dinañ bëre.
Dàq bëre am na ci ku yéen ñaar.
Maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex, maa ko ëpp fit, maa ko ëpp doole. Te su dëggalee boppam, làmb ji du yàgg. Bëgguma wax, mais incha Allah rabbi, su dëggalee boppam, combat bi du yàgg.
Dëgg la, mais moom mësul daw ci làmb.
Incha Allah rabbi, moo tax ma gëm ni combat bi du yàgg, parce que gëm naa li ma liggéey, xam naa lan laa liggéey, te xam naa la fa man.
Ay ca gars yi, ku ci am question rek pël am.
Xam naa dañuy tëj, mais bi ñuy fi ñuy tëjee mooy dimanche incha Allah, lan mooy xew arène nationale? Tapha, nu muy ñëwee ay supporters am ginnaaw bi nga gëjee arène?
Waaw, gëj naa bëre te loolu dafa joué. Maa ngi woo képp koo xamante ne yaa ngi may bëggee, képp koo xam ne xam nga ma, képp koo xam ne yaa ngi may ñaanal, képp koo xamante ne supporteru Tapha Mbeur nga, maa ngi lay woo dimanche incha Allah la 5, ngeen ñëw ñu feesal stade bi ba mu fees del, ñu bëree daan ñibbi incha Allah rabbi. Combat bu neex, combat bu gaaw incha Allah rabbi. Maa ngi woo ñëpp di leen wax damaa bëgg ñu duy stade bi, te incha Allah rabbi dinañ duy stade bi. Maa ngi nuyu ñëpp. Waa di woo Bamba Niass influenceur. Waaw, Bamba Niass influenceur, maa ngi koy nuyu bu baax, ñëw na si stade bi ak Nouroudine. Nouroudine sama doomu ndey, ñoom ay patriote lañ. Waaw, di wax sama mbokku patriote yi. Waaw, ku si mel ni influenceur bu ñuy wax Bamba Niass ñëw na, Nouroudine ñëw na. Maa ngi woo yeneen gars yëpp ñu jàpp si làmb ji, parce que instant bii nii bàyyi soxla nañ jàppale te metti na si ñun. Waaw, di wax influenceur yëpp ñu ngi lay woo si làmb ji.
Di wax képp ku ñuy bëggee stade bi, dañoo bëgg mu fees dell le 5 dimanche incha Allah. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jox rendez-vous ba dimanche incha Allah. Jërë ngeen jëf. Waaw, maa ngi woo Baye Laye Ndiaye bu baax a baax a baax ak solo combat bi, maa leen si woo.
May ma sànni tuuti kaddu waay, may ma sànni tuuti kaddu sama waay. Tafa mbër,